Dikkati naa. Sénégal day loo ci manti dégg ñàkk na lu rëy la. Mandat yéeni kaay xëyee ko. Dakar Times naan kon doomu Ñooro ba moo daal di làqu. Vox Populi xamal ma ne ka daan denc xaalisu réew mi moom Moustapha Ba day moo daal di làqu. Laas naan kon ku baax dem na. Le Quotidien naan kon moom Moustapha Ba day jël nay dossier am rangé ba mu baax daal di wan gannaaw, làqu na fa yàllaaxu. Yéeni kaay bi naan maan moom président Diomaye ma ngay naqarlu làqu Moustapha Ba bi. Président Macky Sall naan kon Sénégal ñàkk na doomam joo xam ne amaloon na ko njariñ wala jàmm ak njariñ ak takku wàllu dakkal seeni campagne ndax faatu gi. Amadou Ba naan fonctionnaire la boo xam ne bokkoon na ci ñi ëpp xam-xam ci ñi ma xamoon. Classe politique bi yéeni kaay bi naan man daanaka ñëpp ko sargal moom Moustapha Ba. L'Indépendant yéeni kaay naan man jaarale ko ci président Macky Sall ba ci tey ji président Diomaye, ñëpp ngay naqarlu làqu Moustapha Ba bi. Critique yéeni kaay naan kon Moustapha Ba day bàyyi na sunug loxo wàccax kay dem ca këru dëgg ga wuy ji boromam. Guy Marius Sagna naan bokk na ci ñu néew ñoo xam ne wax ak ñoom daal jàpp naa ni amoon na sens. 2 minutes pour lire l'essentiel naan làqu na, wuy ji na boromam. Source a naan kon zéro la tàmbalee doonub héros ci réew mi, doon ministre des finances bu ñu ràññee woon ci réew mi. L'Indépendant naan kon ma ne bosquet à jamais. L'Observateur naan kon message am bu mujj mi ngi naan maa ngi am naqaru di leen xamal ne fi mu ne daal maa ngi Paris, dinaa ñibbisi nag Ndakaaru du yàgg, waaye cib surveillance laay ñibbisee. Yéen kaay bi naan man doon na dem France di saytu ji boppam, mi ngi faatu gannaaw wopp ku gàtt. Yéen kaay Futur Média bi dikkaat ci koo xam ne génn na àdduna, secret mu xamaloon nguur mu dëxëñ daal di yóbbu moom Moustapha Ba. Tribune naan man Sénégal ñàkk na ka ko yoraloon kopparam la ñàkk, mooy Mamadou Moustapha Ba. Yéen kaay bi dee média bi naan man desal ak man ma xamal la ni Bougane Gueye Dany day ma nga fas yéene defanteeg Ousmane Sonko, lancé ko ab défi nag. Yéen kaay bi naan man samp koy laaj. Dakar Times naan kon ñett ciy laaj la ko laaj. Laas naan kon déet, chargeur am la daal di widee. Source a naan kon moom kay dafa sax saaxee Ousmane Sonko, naan kon foo nekkoon keroog ba may mobiliser 500 millions ya jébbaloon ko askan wa ci wàllu inondation? Xanaa nga laaj ko ki nga xam ne sab mentor la te CREI di ko toppee 8 milliards. Naan kon amul rapport boo xam ne incriminé ab général bu armée, te it amul benn compte bancaire boo xam ne am na 1000 milliards. Le Mandat naan kon dikkaat na ca kaso bañ ko làqoon, boole koo mbóot ya ci 50 mètre carré, lu toll ci 40 ci ay détenu bokk ak moom cellule ba. L'évidence naan kon ci wàllu transparence ak engagement public, Bougane Gueye Dany nga jël Ousmane Sonko nag di ko ëkk. L'info naan kon fas ko yéene kalaame ji nag comité bu droit de l'homme ak mbootaayu xeet yi ci saax-saaxee giñ ko bëgg saax-saaxee fa yàllaaxu. Yéene kaayub des média bi naan man diggante patrimoine, homosexualité ak wàllu compte bancaire ca bitim réew, sampal na ko laaj yi naan kon tontu ca. Walf Quotidien naan kon ma ngay défier Ousmane Sonko fa yàllaaxu. Le Point Actu naan kon ma ngay xamle it ne moom Gueye sunu koomuk réew dafa daal di nërmeelu fa yàllaaxu, sunuy institution dëgëratul. L'Indépendant naan kon fu mu jaar def na ko dóom. En relief naan kon teg ci naan leen mënuñoo dund ci nguur goo xam ne dañuy xañ sunu àq ak yelleef. Te naan ci critique yéene kaay damaa nekk ci ndëgg sërëx ñu ma koy lalal, te à tout moment nag mën nañ maa def nagu sarax gi. Suba teel naan kon ma ngay xamle ni ab cible la bu Ousmane Sonko. L'exclusive yéene kaay naan kon défier na Ousmane Sonko, jox ko nag àppuk benn fan ci mu tontu ci laaj yi gannaaw ba mu defalee hommage Moustapha Ba, def démenti ci fonds monétaire yi, mobilisation ci wàllu législative yi mu wax ca, ci communauté internationale ak CEDEAO mu wax ca, mu def ab critique ci institution sécuritaire yi ak jaay doole gi nga xam ni moo am ci réew mi, responsabilité étatique, lu ne daal wax na ca. Ante nag lii ko di jeen naan man ma nga fas yéene porter plainte gendarmerie, naan leen seen communiqué bi jaarul yoon te dañu maa bëgg tayle. Lii nag laa dul nangooti ci mim réew. Leeral Info naan kon dal na it ca procureur bu Tambacounda. Vox Populi naan kon moom kay ci ministre de l'Intérieur la dal, ci njiital gendarmerie, waaye tam ci procureur bu Tambacounda, naan leen ay militant ngeen te naan ngir sauver réew mi faaw ñu corriger nag erreur 24 mars bi. Ma nga naan leen ñaar responsable Pastef ñëw nañ ci jour yoo xam ne du jour visite, na leen Ousmane Sonko laaj luñ fa jëlee. Booba réew maa ngi ci campagne dëgg. Laas yéene kaay daal di may xamal ne Barthélémy Dias, tête de liste Sàmm Sa Kàddu ca diwaanu Kaffrine, ma ngay xamle ni ay kàcc, wax lu dul dëgg, dees na ko criminaliser ci réew mi te du yàgg. Sud Quotidien daal di may xamal ne moom président Macky Sall wotug renam gii ci législative yi da koy tàbbal géej ba jëmi jamono ajandi ko, ndax Sall ci boppam dafa del seegul ci réew mi. Lee fa yéene kaay naan kon boobu Maguette Sène mi ngi ci réew mi, ma ngay xamle nag formule bu ànd nawle ci wàllu financement yu collectivité territoriale.
Yi Maguette naan leen atu Yàlla sàkk 300 million ngeen war a jébbal commune bu ne, mu war a ronqee ci budget 6000 milliards, 177 ci ay milliards képp. Ci 300 millions yooyee, commune bu ne, Maguette naan, mën naa tabax juróom benni poste de santé, tabax lu ëpp 40 salle de classe, ñaar ci ay forage yoo xam ne lu toll ci 30 ci ay dëkk dëkkaan mënees na cee root. Mën naa leeralit lu toll ci 10 ci ay dëkk dëkkaan. Bu ngeen jébbalee fonds yooyee, xamle ko, tegit ay cadre de contrôle ngir mu leer. Yéen kaay bi naan maan àndu naw la 21 ci département ma fa 70 ci ay maire ak ñu bari ci ay acteurs locaux ànd ak moom. Lan ca jublu moom moo di territoire goo xam ne dina neex a dundee ak commune yoo xam ne askan wi fa dëkkee daan ci gis seen bopp. Loi Grand Place naan man campagne baa ngi wéy, daal dinañ ko yikki ca kaw ca diwaanu Ndar Géej. Moom Alioune Sarr daal di introniser Jagodin da ngawle ca Podor, ca Saint-Louis. Mu bokk ak Sénégalais yi nag nees def ba Sénégal nekk Sénégal goo xam ne ñëpp koy bokk gis ci seen bopp. Mu plaider ay réforme yoo xam ne dina tax ba Saint-Louis doon ab pôle ci wàllu pétrochimie. Mu woote fa nag ak négociation ci accord de pêche yi ngir jëmmal pêche artisanale, waaye tam préserver suñuy ressources. Ngir lii lépp daal di antu, ma ngay sàkku nag ñu wote liste Pastef ngir mën koo jëfe ci réew mi. Turbine yéen kaay naan kon tension, ah ma ne tension ci wàllu napp gi, ndax nag accord de pêche yi fi mu ne daal dinay salfaañoo, jeex na tàkk daanaka ci réew mi. Yéen kaay bi des média bi naan laaj bi samp fi mu ne moom moo di ndax nag dees na cautionné suñu jën yi nga xam ne ñi ngi koy saax-saaxee, waa bitim réew di ñëw ci réew mi di ko saax-saaxee, di ko jëfandikoo. Dees na nangu nag ñu daal di koy amal ci réewum Sénégal gii? Lii nag mooy laaj bi nga xam ne samp nañ ko, ndax tension, ah loo ci mënti déggit moom napp gi ci boppam suux na ci réew mi, te joyanti ko nag mooy saafara gi. Walf Quotidien naan maan ak lu mën a am, moom Barthélémy Dias day daal dinay dajale ba maar day taali ci meeting boo xam ne mësta am ca Kaffrine, ca Ndukumaan. L'Enquête mel ni ku naan leen ak lu ngeen mën a wax, jàpp leen ni tey jii homme d'état dem na, mooy Moustapha Ba. Direct News mel ni ku naan koon gore ba dem. Le Soleil yéen kaay naan leen jantug waaju dëgër ci wàllu finance daal dinay làqu. L'Observateur naan ngeen jàppit ci moom ne na mu xarañe woon la nekke woon ci ruqam, waxul lu ñaaw, deful lu ñaaw, te it génnewul benn secret ci carrière am. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.